Dal leen ak jàmm. Ñu xëy tàqaan yéenekaay, xëy ndoo tàmbale ko 24 heures yéenekaay. Yéenekaay bi ne tout sauf le crash foofee ca aéroport international Blaise Diagne. Ubbil yéenekaay bi, Cheikh Tidiane Dièye mooy directeur ba. Yéenekaay bi xëy na dalal, yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni si jëmale ta mbir moom, ndax mbir ma kat jàpp ne naka fa tàmbali na suux nag ci wàllum koom-koom. Loolee tax nag ñu bugg a indi ab joyanti. Cheikh Bamba Dièye ne nag ab plan de restructuration boo xamante ni si daanu ko teg. La ko tax a jóg moo di nag aéroport boobee mën a amaat boppam, moomaat boppam ci wàllum koom-koom, ndax ci jamono ji nag lañ fa gis guute la goo xamante ni si buñ ko joyantiwut mun na indi jafe-jafe, te jafe-jafe boobee balaa am nag ñu seppi ko ba mu set wecc naka tegi ko nale. Serigne Gueye Diop nag àdduna. Yéenekaay bi ne naka ci wàllum koor gi, mu di suukar si, diwlin gi, marché gi, loolee lépp nag am na, waaye nag ñoo ngi dànkaafu boo fii fi nit nag wala sax commerçant boo xamante ni si yaa ngi jéem a yokk wala jaay loo xamante ni si waxuñu ko, daañu rëq sa ndigg. Serigne bi kay gaay li ñuy jaay moom ëpp na. Boobee jamono nag le Dakar waaye yéenekaay xëy na dikkaat la jafe-jafe ba nga xamante ni si moo am ca ministère de la santé. Yéenekaay bi ne ministre ba docteur Ibrahima Sy nag moo ngi indi ay leeral ci 156 gone yi nga xamante ni si ñoo doon liggéey foofee, ñu ne leen dàq leen nag. Yéenekaay bi ne indi na ay leeral, ñi si bëri nag seeni contrat dafa dal dee jeex, waaye am nañu si bëri ñoo xamante ni si nag la leen fa dugal ak nañ fa duggee moo tax nag ñu dal dee génn. Yéenekaay bi ne fintoon ni gaañi kafuñu de, lépp li nga xamante ni si tilim tilim la bëgg nañ koo raxas nag ba indi lu set wecc ci li nga xamante ni si moo di bërëbu liggéeykaay. Walf Fadjri yéenekaay ne fintoon ni double dégradation boo xamante ni si moo nar a yàq bërëbu Sénégal, double dégradation boo xamante ni si boo moytuwut nag moo nar a yàq nag tru ko Sénégal, ndax yéenekaay bi ne am na ci njëg yoo xamante ni si moo ngi yokku de ak yeneen yu ñu mënta wax. Yéenekaay bi nag fintoon ni ci lu métti nag la ñu daal dee jëm, ndax booy xool 600 agents yoo xamante ni si boo moytuwul daanu leen dàqe foofee ci aéroport international Blaise Diagne. Nga ni ma lan? Boobee jamono Walf Fadjri yéenekaay di ci teg mbirum Lat Diop Farba Ngom, am na ci ay kàddu yoo xamante ni si ki fi woon nag njiiti réew mi Macky Sall yëkkati na ko, moom nag moo ngay ñaawlu li nga xamante ni si moom la nguur gi fi nekk tàmbalee def nag, waaye la muy sàkku ci ñoom moo di ñu liggéey te bàyyi lii ñuy def, te jàpp ne nag mbir mi ay mbiru caaxaan képp la ak jaay doole ka nappaate. L'éveil yéenekaay ne li ñu xam bo xam nag mooy gestion Abdoulaye Dièye ci 2022 jàpp 2024. Yéenekaay bi ne boo moytu nag aéroport international Blaise Diagne boobee ci plan social dëgg la jëm, ndax 275 ci ay agents yoo xamante ni si ñoo fa nekkoon jógee foofee nag dem ba ci 938 ci diggante 2022 jàpp 2024, ci ñaari at képp. Yéenekaay bi ne lañ fa dugal ci ay liggéeykat, recrutement yoo xamante ni si kenn xamul lan la, bari na de. Loolee nag moo indi jafe-jafe bi. Beneen jafe-jafe bi am ci ministère de la santé, docteur Ibrahima Sy mu ngi leeral ne nag ab appui bu 5 milliards boo xamante ni si ministère bi ñàkk na ko, ay pièces, ay montant yoo xamante ni si jéggi na 16 milliards ci ay direction régionale. Yéenekaay bi ne la koy indi moo di njuuj njaaj ak lëndëm lëndëm bi nga xamante ni si moo am ci boobee ministère. Loolee nag la bëgg a joyante, leeral ko ba mu leer nañ, ndax am na loo xamante ni jàpp na ne mun tawi de. Vox Populi moo ñu xëy di ñu ko nettali. Vox Populi xëy dalal naka député bii di Abdou Mbow, yëkkati waat na ay kàddu yu weex tat nag jëmale ko ci nguuru ko Diomaye ak Sonko. Nee na sénégalais la ñuy xaar ci yéen moo di ay dund ci seeni ku ndab, waaye xaaruñ leen loo xamante ni si moo jëm ci haine ak fitna ci jamono ji, ci loolu rek ngeen di dox. Laas yéene kaay nag xëy na di ñuy nettali fuite de gaz bi nga xamante ni si moo am foofee ca champ GTA. Yéene kaay bi nag la ko sa jaaxal mooy patti pataara bi nga xamante ni si moom la ci gouvernement bi nekkee booba ak léegi waxul ci li ci jëm, waaye ñu ngi noppi rek. Te boobee nag ab fuite de gaz am na foofee, te loolu nag mën na jur lu ne. L'Indépendant yéene kaay ne lu si mënti am fi ne Dakar Rabat coopération judiciaire assistante ak accord boo xamante nañ koy signé ngir rek a fexe jëlee famille Faye Sall ca Maroc googee ñu nekk, dal leen indi leen ñu àtte leen. Yéene kaay bi nag loolee moo tax mu ne famille Faye Sall boobee ñu ngi ci danger de, ndax am na ci bëri loo xamante ni si ñu ngi leen siy ngëñam ngëñamee di leen di tudd ci wàllum luubal. Loolee nag la gars yi bëgg na fi ñu toon yi ñu bar koo leeral. Moo tax yéene kaay bi ne boo moytuwul njabootu Faye Sall googee daanu leen jëlee foofee ca Maroc indi leen ci réewum Sénégal. Ah, nga ni ma. L'Observateur xëy dalal naka nataalu Moustapha Diop, mu mel ni nag ku sëngeem. Yéene kaay bi ne pôle judiciaire financier boobee boo moytu nag dina am gande. Moustapha Diop la dans la nage la ko yéene kaay bi tuddee, ndax boo moytul nag ci fan yi nu jëm moom Moustapha Diop nag moo ngi dem di filer tout droit naka ci PGF boobee. Yéene kaay bi ne boo moytu sax malaanu kii laam dinañ ne ko ñorit maire bu Louga boobee nag ay mbiram daanaka ay fan wala sax ay bés lañ koy waxtaanee, ndaxte am na débat juridique boo xamante ni si daanaka mu ngi tàmbalee jóg, te boo moytuwul nag dina am yoon ci mbirum yoon. Loolee tax nag Tribune yéene kaay xëy samp ab laaj diggante arrestation ak tëj kaso gi, reddition ou règlement de compte avec l'ancien régime. Laaj la woo xamante ni yéene kaay bi de Tribune xëy na koo laaj Tahirou Sarr, Farba Ngom, Lat Diop, Samuel Sarr, ñoom ñëpp nag ñu nga ca kaso ga. Am na ci ñoo ñeneen ñoo xamante ni si ñoo ngi leen di xaar, te boo moytu nag ñoo ciy topp. Yéene kaay bi nag fi ñu toll nii ni jaaxle nañ de, ndax fi ñu toll nii nag règlement de compte la mbir mi di gën a niru ko faj ay saafara ca Sénégal. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo. Jaa ngeen jëf ba ëllëg.